Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën param tuy lamb tuy wéy ba teggi ko. Te way kat wa daa way Mustafa amut la jomba way. Tuy wéy ba teggi ko. Te way kat wa daa way Mustafa amut la jomba way.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a nuy seetaan. Tey ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, nga xam ne kër gunu miin di gunu miin di fi yàgg, di fi ñëw, di ko fi fekk. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko nam ko soobe ak Cheikh Ibra Fall. Tey nag ñu ñëw fi ànd ak sunu site bi nga xam ne moo di sunuactu.com. Ñu dikk fii nag tey ci sunu émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Ku wal mbur tudd ab dëkk. Ñu dikk nag di seet si Serigne Cheikh Fall Mbawar. Sëñ bi, ginnaaw buñ la nuyoo, siyaara la, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo, bismillah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Wala hawla wala quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen gërëm ci seeni taxawaay ci bëgg lu baax ak feeñal Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra ak yi xew ci yëfi diine yeeg lislaam ji ak gindi nit ñi. Sant na leen ci bu baax, jërëjëf.
Sëñ bi, ku wal mburu tudd dëkk, yaakaar naa baatu wolof la bu ñu yàgg wax ne xëy na di nga ko doona ciy dolli.
Mbir mu jóg lu ne rek daa am lu ko tax a jóg. Mbir mu jóg lu ne rek daa am lu ko tax a jóg. Liñ naan kool mburu tudd dëkk mooy sërice bu ne sërice du ne dëkk sàngam laa jëm. Fi ne taabal joo fekk ñi dafa jaayi sërice, da nga ci gis ku jënd jëm penk, gis ci ku jënd jëm soowu. Sërice jëmut cib dëkk, ka jëm cib dëkk yóbbaale sërice, loolu day kool mburu tudd dëkk.
Ah, jërëjëf. Kon mbokk yi, yaa ngi dégg ñu ne ñu bare bare ci ay xale yu ndaw ñu leen di rey, àgg ba rey leen. Loolu yaakaar naa dellutu ginnaaw ci askan mënu koo kii, rawatina ci dëkk bu sell bi nga dégg ci loolu ak feneen ak feneen. Yan kàddu nga ciy sànni?
Loolu de xanaa ñaawlu ko rek, te it ñaan maanaam nu dellu ci sun borom, bañ caa jóg, sun borom bañ caa jóg sax la war. Cheikh Ibrahima daan dellu ci Yàlla amul, ndax nit waru faa jóg ba di ca dellu. Waaye xam naa jikko yu tax Yàlla di ko teg nit ñi daal, wala melawu tax mu di leen ko teg. Ñi ngi ñaan Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima dindi leen ko bañ nekk ci yoon wa gën a baax. Ihdina siraatal mustaqiima, dama leen daan wax naan di ko wax baax na, waaye da ngay sol daal yi ci jëm. Te lislaam beet dama leen daan wax naan toujours boo ëllëer bi bay lislaam daa saxum ñax. Ëllëer buy sax bu saxum ñax nag buy bayub tool, tool ba du set. Jikko yi lañu war a gën a defaraat nit ñi. Dëkk bu xumb bi daal, Sëñ Tuubaa bu jub beeg ko gën a lan. Bi mu xumbee ba noppi nag nañu fexee jubal ñi fi nekk. Xam nga bi ay seen bin xottilat jooju ñu daan wax daanaka ñëwaat na, ndax fi ne ñooñu ñi rey doo xam lu ñu leen rey, defuñu bàkkaar bu ko jar, tooñuñu. Xam nga ku ne ci daara alxuraan di jàng, nit jële ko fexe ba lor ko, xëy na Yàlla ne woon ca la bakkanam di jaare, waaye ña ko def daal war nañuy sédd seen bopp, xam ne yomal xiyaam dana am, danañ dellu ci sun borom. Te booba waat bi ay seen min xottilat jiitu na leen fi biñ daataaree xale bi.
Jërëjëf sëñ bi. Léegi yow da loolu foo koy delloo fi ñu toll? Da nga koy delloo ci sécurité dëkk bi wala da nga koy delloo ci manque organisation?
Loolu de moom yëpp da cee daje rek. Xam nga dëkk bi ni mu xumbe, lu ko war a aar ci lu ne toll dafay war a ne. Brigade yi ñu fi def benn ki ñaar doyu fi, daanaka daa mënoon côté bu ne ci Yàlla ak lu leen dellu ci seeni borom. Mbootaay yi daayira yi daal niñ ko defee ba kilifa gu ne xam nga ñaata daayira nga am, xam nga koñ yi ñu féete, di teg nit ñooñu ci yoon. Gan gu fi dikkate ña war laa teg ci yoon, xamal la fa nga war a jaar. Sëñ Muntaxa barki démb dong wax na ko, dane ku ñëw ci dëkk bi waroo fee dara, waru la fee indi lu looy wuti ci Sëñ Tuubaa. Bu dee looy siyaare si mën ngaa siyaare dellu, bu dee looy ñaan mën nga koo ñaan dellu, bu dee geneen kilifa gooy seete am na kum la booleel. Ku jëmut fenn seetut kenn nag, bu duggee ci dëkk bi ñiy jëm fenn tey seet kenn ñoo ko war a seet. Moom ñu teg ko ci suuf jël weneen yoon, yoon ma dadul dox. Yoonu géej gi daal bu ñu bëggee, bu ñu bëgg bu doon médicament ñi bëgg ko primel, yoon wi du primé, ñoom ñi ko bëgg a primel ñooy primé.
Léegi ñu bari wax nañ ne loolu nga wax manque sécurité bi ak yooyu, waaye tabax yu àggut yi bari na ci lool ba kii ñu fi lor foofu lañ ko dugaloon.
Tabax yu àggut yi moom waxal naa la ko fii daaw, dama leen ne woon li jaadu woon mooy ku koo gis tabax bu àggut borom jël na fa bitti ay mool, dañuy war a jël mool yi sakk bunt yi, wala ñi ko fi def te eggali wuñ ko, wala ñu di ko téyaa leneen. Ñi fi kër te mënuñoo ami kër, ñi xamal leen ne ku ci ñëw fay peenub kër sàngam ñu jox la ko nga eggale te ñu delloo borom peenam ba mu defi ko leen, ndax moo gën def ko ngunu yu ñuy rey nit ak egg ci doomi jaambur yeeg jaxasoog soxna jaambur rek. Am na ci ñoo xam ne oto yi yàqu yeeg poto yu lëndëm yi pneu yi ñu tegale yi daanaka mooy seen néeg. Ña fa bëgg di tegaloo nag duñ tegaloo ci baax, tegaloo nag duñ tegaloo ci baax.
Yaa ngi doon wax tamit ci dëkk bi am na ngay wax ne Ñu ni kër yi fi weccee ko dul xawma warunoo seet ci loo man wala xawma nu ko waxee.
De dama ne woon Touba dee su fi dëkkee ku mën nangam.
Waaw.
Xam nga kër dañ koy jaay, buñ ne lee ku mën 100 millions ngay murit saadix, boo amul 100 millions doo ko mën a jënd. Dama leen Touba du dëkk boo xam ne melo yi ci boppam moo war a doon dewiisub dëkk bi. Waaye boo ne ko mën nangam, aw wuyu dana ko jënd wow lam cay lam fa mu jëlee xaalis ba jënd ko, doo xam dorog la, doo xam lu mu doon. Tey dama leen ne dañuy jàpp ne lu kilifa yu baax yi gën a wàññi ko, ngëm yi gën a wàññi ko. Bu boobaa nag danañ masa Touba gi la taxan borom wut ko, danañ ko fi jële, ndax danañ fexe ba samp fi kër goo xam ne diine jañ fay woote du diine lislaam, wala ñu defee def lu borom nanguwul woon te bëggul woon dëkk bi doon dëkk, bëggul woon dëkk bi mel noonu. Wajal lillaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaay xëyri man abad la waxan. Waaye bu fekkee yow la sa maam moom suuf si wala ka ko moom doon am nga ca dogal, nga xam ne yow li la waa ji joxe la gën a lan pàkk, la gën a lan pàkk beeg li ci borom daj soog koo jot. Ka nga ko jox nag, ku jënd sa kër lu la neex def ci, ku jënd bitig moom lu la neex nga cay sarse.
Bu njëkk da pàkk moom ab joxoñ daana ko fi maye.
Waaw, bari nag su ñooñ de moo leen ko may. Waaye léegi gannaaw boo ko mayee nit ci joxe ñun mu jox ko koo xam ne moom xaalis la koy joxe, bu ko defee nag kam ko jox lu ko neex lay def ci biir. Ndax fii ne dama leen daa wax naan ña jóge woon Màkka ak ànd ak yonente bi ngir ji dem Madina, wala si aajara lil Madina bi am rabbi fa sànn dina, ña doon gàddaay ngir nga xam ne yonente bi lañ mënta ñàkk, mënuñoo ñàkk Yàlla, mënuñoo ñàkk lu baax, fu mu nekk ñu fekk ko fa, leneen lu ñu amoon mën nañ ko faa bàyyi. Am na ci ñooñ bañ leen dogalee, kañ dogale woon da leen ne bu dee alal, leen ne bu dee alal ji doo nga tax ak njaboot gi, moom mën na leen ko bàyyi, waaye mënta ñàkk yonente bi. Dëkk bi nag bu fekkee nag ñe gàddaayen ngir loola, bu ñu fiy ñëw war nañ fee mën a am fu ñu nekk. Ñi nga xam ne dëkk bi xumb, ña rawalee ko seen xaalis, xam ne dana mas a seer, ñu jaay ko. Ñiy jaay Sëñ Tuubaa da war nañ koo jaay ci njëggu jar, te njëggu Sëñ Tuubaa mooy Yàlla kese rek. Doon borom waxee fay na ta fay na sa fay na xayra saati taqwa, yóbbulu leen ñiy jëm Màkka ji wali muuraake ka dagg si Yàlla, mun leen ngën ji yóbbal mooy ragal Yàlla, waaye ngën ji dëkk Tuubaa mooy ragal Yàlla. Ku mën di jaay pàkk bi daal war ngaa xam ne ka ko liggéeyeen liggéeyu ko woon ngir ñu jaay ko ku koy fooyee. Yàlla ci boppam daa wax ne bindul àddina ngir ñu di ko fooyee, di jaamu leen lu dul Yàlla. Fi ne koo gis muy def noonu nit rek di jël deret ji wala muy jël deneen, daa bëgg a jaamu lu dul Yàlla rek. Te fi ne ku war de kuy jaamu Yàlla dong nga war a jaamu. Waaw, a tax bu doon maatoon xitoona jooju muy wax, allahu xalaqakum wa ma ta'maluuna. Gannaaw doo di jaamu loo xam ne yaa ko bind, te Yàlla ma la bind bi xam li ngay def, xabirun bi maa ta'maluuna ne fi nga wàcc fa lool di jaamu leen. Andum tax la xoona am na nu xaalixoona te na nu xaddanaa baynakumul mawta jooje mu dogalan yéen a bindam maa bind te dogal naa dee ci seen diggante. Bis bu seen nga dégg rajo bi tàgge ba jeexal te doo dégg ñu tàgge Yàlla ci boppam. Xam nga ayun laa yemut moom kay dund laa yemut moom kay dundule mooy ka dul dee.
Jërëjëf sëñ bi, kon ñu ngi ci sunu émission ku wal mburu tudd dëkk. Tey nag moom xam naa ne dëkk bu mag lan tudd de, ñëw ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawar. Ñu di sëñ bi, dëkk bi yaa ngi seetlu bu baax a baax, bu ñu seetloo ci ginnaaw élection yi fi amoon, yaakaar naa ni ci dëkk bi taxawee ñu bari bari metti lu nan ko, loo xamante ni dem nan ba yàq fi ay élection ci loo xam ay citoyen Touba war a joxe exemple. Loolu yaa ngi koy fàttaliku, noo ko fàttalikoo?
Maanaam rafetuk, dama ne mooy rafetuk jikko rek. Xam nga élection ci boppam dëngut yàquwut. Nit ki koy def ñooy yor jikko yu baaxut. Moo dama leen ne saagaan tey ndebeeg wéqante bi ci gaaraas yi nekkut ci permis bi, nekkut ci oto bi, nit ko jëlale boppam ca gaaraas ba. Te gisoo tubaab yi def ko, gisoo naar yi def ko. Jikko yooyu ñu def na nga xam ne ku ci ne la ngay saagaa sa morom day la nga ko wax bu dee dëgg waratu laa sàllal, ndax bàyyi nga war a doon ci moom, xam nga nekkut ci permis bi. Loolee nag jikko yu mel noonu nag mooy ne ci élection yi da nga ci gis ko kam mere woon démb lay fexee dajal ca bésu élection bi, nga xam ne ëllëg soo la cay fexe, ëllëg ju tàng, waaye du élection. Élection moom weesuwut ka nga tànn ci sab xol, nga xam ko ruq ba nga dugg yow képp fa ne mën nga koo dugalal soo carte génn dellu ci sa kër. Boo ca bëggee boo yóbbaale jaasi nag wala ngay ngëbi xeer ka bëgg a toj bopp wote ji woo da ngay xare ji.
Ndax ñu bari dañoo wax ni kilifa yi ci dugg, kilifa yi diine yeeg ñi sant Mbàkke wala kilifa yi ci dugg, looloo sababu loolu am, yow tegoo ko lool.
Kilifa yi diine yi de buñ ci duggee, kon kilifa yi dañ cee dugg duggin wu bokkut ak ñu war a duggee rek. Ndax sëñ Fall nekkat na fi ñuy woteel Senghor te tojante bopp amu fi. Sëñ Blaat nekkat na fi ñuy woteel Abdou Diouf, tojante bopp amu ci. Bi mu tàmbalee daal mooy bi ñu tàmbalee changé jikko yi ak dugg ci net bi, te net bi kii bi dama la ko waxan bu leer, dama la net bi ku ciy dugg dugg ci jëkk yi net bu mooy sang. Jikkoy sang moom ku ko yor foo dem da nga sang ña nga fa fekk. Dañ ne sang day sang, wàll yi day wàlle. Wala nga Facebook bi nga bañ cee def lu Facebook, nga di ci def lu Facebook. Waaw, kii bi ci des yuuti bi nga duggee ci yuuti ku moo kif lay ni WhatsApp bi nga wattu cee def luñ sib. Noonu nee na ku ko defee noonu yi doo yàq, ndax fi ne ay nit a nga cay jariñu. Ña nga xam ne nag yàq leen tax a jóg ñoo ciy yàq, waaye am nit a nga koy def tey jariñ. Fi ne ñi takk paaka ñëpp rey ak jame taxu leen a jóg. Am na ñu ci sotti xel ma, am ñu ci rendi gàtt, am ñu ciy defe leen, waaye takk paaka nag ngir sa ponkalu moroomu nit moo jàkkaarloo. Foofu nga dégg nii ne def nañ fi xale bi loolu dong. Tey jii di gànnaar rajo bi ne am na ñaar ñu fa doon jàppante, kenn ki jam na morom ba mu sonn. Bâtiment yi yéegul yi ñuy def ak marché yi ñu sëncut dañ ko war a màbb, tasaare ko, defar ko, ndax lu yàq rooyu nit ñi moom bénéfice bu yàqi roo moom du farat.
Waaw, léegi yaa ngi wax ci net beeg kii bi, xanaa fan yi dégg nga li net beeg Facebook beeg.
Kooki dama leen a jiitu woon, ndax baay wax lii yooyu ñooñu waxaguñ ko.
Waaw, boobu daa seegul woon ci moom.
Te booba jikko bu ca nit ñi nekkan lii du xew. Mooy la ma leen daa wax ci bâtiment yi rek, boo fi waat di soog a toog laa leen ni am réew ku koy defar da ngay defaraale sa gannaaw. Fi ne tubaab yi bâtiment yi ñu fi bàyyi woon, tëngéej gi da nga fi romb tabax ba mu xeddi koog léegi ña fa judd woon am nañu jabar ba ami sët te taxagul mu màbb. Doosu ciment bi dañ ko war a seetaat baaxal ko. Griffe bi jàpp fer bi ñu la naan fer toor la ak fer 12 la ak fer 10, buñ la ci ne 12 la, boo jëlee 8 bi griffe bu 8 mën na ko jàpp. Buñ la ci ne 10 la, griffe bu 6 mën na koo jàpp. Nga xam ne kon wàññi nañ guddaayu fer bi, wàññi diamètre bi. Loolu nag boo ko booleeg def ko ciment, doo ciment bi yàqu. Bâtiment ñay faatoo la yaa leen di bombardé, ndax bombe retard nga fi bàyyi. Da ngaa war a fexe ba mu réew ku ko yor da ngay defar lépp mu baax. Gannaaw lépp ci sa loxo lañ ko teg. Lu ci ne daal ba nga la nga koo bàyyi na mel na nga ko bëggee, nga xam ne boo ca doon dugg yow ci sa bopp. Liñ ne suñ borom da ne ku Sëñ Tuubaa da ne booy jaamu Yàlla da nga koy jàpp ne fayn lam takun tara fay noo yaraa, da ngay jàpp ne boo ko gisutul mi ngi lay gis. Na nga ko war a def bu ngeen jàkkaarloo, boo ko gisutul ngay defee noonu. Loolu daal dana tax loo weesu mu baax. Te àllaaxira dama leen lijjanti wuñ fa tey yu yàqu, ëllëg démb yu yàqu lañ fay lijjanti. Ku fexe ba tey joo weesu mu baax nag, démb boo geesu ci sa gannaaw démb yu baax a fay bari, te kon bu sa ëllëg dara du la fa, te kon bu sa ëllëg dara du la fa teye.
Waxoon nga fi de nu mu tuddati ne suuf si ñu bañ ko di ko, ndax boo xoolee fi ñu toll ab meetar suuf kenn daanaka ku ñuul mënu koo am ca bitim réew.
Waaw, loolu moom dama la ne foofu nit ku xong ne rek, muy France di arab yi di feneen, foo laal ak musuwaar ci te muy suuf soo moom mënoo ko fa am. Yow nag bu ñu jógee ci àll bi ñaari junniy hectare ñu jënd ko ci sun suuf si ba noppi moom ko, bu ko defee ba ëllëg ci biir lu leen neex def ci. Yow mi ko moomoon moomatoo ko, te lañ lay neexal 3 fan nga koy lekk mu jeex. Neexal moom boo ci dégg nay xal la tudd, nday mel day mujj mel nay xal rek, ndax dañoo teg dëgg fee wut lu neex nit ki ba defal ko ko. Nit ki nag boo ko defalul dëgg, loo ko neexal bis bu naqaree dana xam ne la nga ko defaloon du dëgg.
Ne nan nga gisee suñ président yi nga xam ne ku ci toog boo noppee da ngay demel ni dëkkatoo ci Sénégal, dem bitim réew toog fa mel ni kii, loolu noo ko gisee ak seen doom yi di jànge ji bitim réew du nangoo jàng fii, du sul nga dégg ñiy jàng di grève?
Jàng bitim réew moom waxal naa la ko fii, dama leen woon njàng mi la ca gënan ñiy jàngee Sénégal, ñi defar ba fexe ba école yi baax, jàngalekat yi ñi tànn jàngalekat yu baax yoo xam ne doo ne sama nijaay ma booleeg moom ak sama doomi bàjjana, da ngay jël koo xam ne li muy jàngale da koy xam. Ndax dama leen examen ci li nga consommé la mën a nekk, bac bi ci big bi la ne. Kon nag ñooñee bu ñu doon jàng ci réew mi, kenn du fab sa doom dugal ko ci école di togg ñam bon di fa yóbbu, kenn du fab sa doom dugal ci école, sa doom dugal ci école boo léegi nga ne leen bu subaa sànni leen leen ni garanaat. Fa nga denc sa doom nag na nga koy def lu doomi jaambur yi ci des ñoom lañ leen di war a def. Te réew mu la war a gënal sam réew wërtam nan bëgg Sénégal gii def di taxawu ko fexe mu baax. Réew mi moom ku fexe ba mu baax rek yëpp baax. Sëñ Tuubaa dane ay gone ak jigéen akuk jur dëkk boo ko bàyyoon ca coggal ga lay bàyyoon ca coggal ga lay dellu. Te fii ne da ngay romb pasero am ponkalum kël bu ne ca biir di wëndeelub geen. Te fii ne beneen kël bu baa nga topp ci nag di mëq pënd. Te fi ne daqu ko liggéey gënu ko jaamu Yàlla, da ko gën borom rek. Nan borom yi nag nañuy fexee baax ci ñi yilif. Boo leen boole woon bàyyi périsaak benn kël bu du ci yóbbu.
Am réew ñaar yi ñoo ko yore, bokk na ci njàng ak wàllu santé. Nga xam ne sunu ministère yeeg ñoom it buñ feebaree ci bitim réew la ñuy faju, fii daanaka nit ñaa ngi
Santé yeeg yëpp mooy li ma la ci waxan rek. Dama leen noon fabam nit solal ko mbuum wert mi, mbuumu wert mi fajut, mbuumu weex mi fajut, bâtiment bi fajut, docteur yi faj. Waaye sama bàyyi nu boole sama nijaay nu boole doomi bàjjana, service bu mu dugg mu ne da koy yàq. Ndax fi ne ak bokk fa dox waaye xam-xam doxu fa. Dañuy fexe ba nit ñi xam di man di faj. Réew mi nag yow mi ko yor bu la gënalee sa bopp, njaboot gi la fab tànn la teg la fa seen kanam it nga bañ leen a war. Da ngay tànn ko lu ci ne, da ngay tànn ko ko man jox ko ko, te bañ a tànn sab xarit jox ko ko. Na am réew moom buñ ko séddoo rek mu yàqu, buñ ko séddoo rek mu yàqu. Ndax bàyyi ci boppam mën naa jur 20 doom, mën naa jur 100 doom. Bu ko ne nee bàyyi père complète lay am, waaye bis buñ ko saamoo ko ne cër bu bokk ci bàyyi lay am.
leerut ci sama bopp.
Do nit buñ ko jëlee mu jur muy père de famille. Famille bi mu jur buñ ko tegan ci taabal daggate ko saam ko kenn dana ci am bàyyi complet. Morsa bàyyi nga yow.
Sëñ bi, yaa ngi doon wax léegi dëkk bi ñu dellusiwaat ci dëkk bi, dañoo gis bu njëkk sécurité bi Baye Fall yi amoon ci doole lool ba fii ci kii bi ñoom lañ fi teew. Léegi bu demee ba mel nii ñoom dañuy toog dañuy lan moo ci seen warugar fi mu toll?
Baye Fall moom war wenn warugar moom am ci menn mbir mu weesu ndigal. Ñay seet daal bu ñu seetee ne Baye Fall yi leen lañ daan def baax na ci ñoom, bu ñu leen ko santee mën nañ koo def. Bu ñu seetee ne lañ doon def am nañ lu leen ko gënal nag, buñ ko def loo ñooñaat lu ci sikk yoonu Baye Fall nekku ci. Dama leen ne Sëñ Tuubaa daa waxan ci biñ koy wax diggam ak Cheikh Ibra dane ab ñag day gën a ñagas la muy ñag. Fii ne ponkal moo dajaleen ci àll bi rek sa yet wi nga yaakaar mbaa du sa paaka beeg mbaa béjjën bi nga teg tong. Bis boo defee ndiggu toq nag moom nangami guy guy doo nga ci topp yaa ko yóbbi sa bopp.
Kon sëñ bi ñu ngi bëgg a jeexal xaaj bu njëkk bi war a dellu ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne moom lañ dikk. Léegi sëñ bi ñu dikk nag ci wàllu li nga xam ne mooy wàllu ndax lii ñuy def li xew nii rey nit ñi ak yooyu, ndax da ngaa jàpp ne manque liggéey la wala manque jikko yu rafet wala manque lan moo tax mu waral lu ko waral?
Manqué la moom kay manqué jikko yu rafet ne manqué liggéey du tax a rey nit, ndax fi ne ko rey nit deesu ko liggéey, ndax gannaaw loo xam ne boo ko defee da ngay daw ba la nga nëbbul ci jant ba bu ñu la ci jàppee noppi ngaa yilifati sa bopp, xam nga kooku manqué liggéey boo ko defee.
Dama ne comme gouvernement bi liggéey bi bëriwul noonu, nit ñi amuñu place ak yooyu.
Waaw, ba fi mag ñu jëkk ñi nekk lay place gën a ñàkk la liggéey gën a ñàkk te teewul ñi sàmm seen digg ak Yàlla, ñàkk a ragal Yàlla ak ñàkk a jaamu Yàlla ak lekk riba rek moo ko waral. Riba moom ku koy dundee ku ne doo ragal Yàlla, doo jubóog rabba, sab xol du set. Li ñuy lekk daal bu doon set jikko yi set. Dañ laa wax ne luy dunde lu araam lu ne rek waroo koo lekk, yow da nga ko faa war a bàyyi, yow da nga ko faa war a bàyyi. Ay mbaam xoox ak yooyu yëpp fi ne lu ko doon lekk doo ko lekk. Sàngara dañ naan dañuy rëbb ko ko sëf, rëbb ko koy jaay, rëbb kii bi, te léegi def dañ koy sese ba gone yi dañ koy naan ci école yi, ak jigéen gone yi di ko naan, jigéen ñi di ko naan, muy jari 200. École boo dem dégg ñu ne la kii njàng mee ko dofloo, daa dofoon yóbbaale, waaye maître bu doon ku njàng maay dofloo, maître ba ngay jëkk a fekk ñi di ko sampali xàmb.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, suñu xaaj bu njëkk ñu dellusiwaat ci suñu beneen jotaay bi ci kanam incha allah.